Man sant naa Yàlla bu baax, ndax li ma sant Yàlla mooy def ki mu def ci sama xol ma gëm Sëriñ Tuubaa. Mépp mbir bu may dugg rek damay wóor ne bu fekkee dëppoo naa bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa rek ndam dana ci am. Ndax wóor na ma ne lu ci ne rek ñaan na suñ borom ba suñ borom may ko ci loo xam ne na mu ko bëggee ni la koy amee. Moo tax lu mu ci doon tam damay ci ànd ak yaqin bu wóor ci ne ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ni lay amee.
Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo yor kàddu yoonu murid, jëmal la joo xam ni waajuram wa di Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke da ko waajal bu baax a baax ci am njàng, yar ak yee ko bu baax a baax ci àddina, ci mboolem barab yi nga xam ne jot nañ ko faa jaarale. Ci xilaaf ak El Hadji Bara Mbacke Falilou ci lañ ko joxee mu nekk porte-parole de la communauté mouride, maanaam ki yor kàddu yoonu murid, di liggéey woo xam ni ba ñu ko sasee ba léegi mu ngi ciy def liggéey bu am solo, muy liggéey bu kawe boo xam ne mi ngi koy defee ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye lu jiitu muy yor kàddu yoonu murid, Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir liggéey jaamu Yàlla ci la mës a nekk, sanc ay daara di jàng ak jàngale alxuraanul karim, di tarbiya, waaye it noonee la taxawalee ay tool yoo xam ne da ciy bay ci mboolem daaraam yi.
Sëriñ bi nag muy koo xam ne bañ na ko bu ñuy jébbalu ci moom, kenn ku ci ne lam lay njëkk a wax mooy na nga fonk jaamu Yàlla, fonk say ñaari waajur, nangoo liggéey te moytu tooñ. Loolu nag xam nga mooy diine islaam, waaye mooy ak taalibe, mooy li fi sëriñ bi bàyyi woon. Loola nag daf ñu cee jiitu nekk ci moom ci wàllu jaamu Yàlla gi, waaye nekk ci wàllu liggéey, waaye nekk ci nag ci fonk ay kilifaam. Ndax sëñ Bass ku ko xam-xam ne ku fonk ay waajur la, ndax bokk na ci li màggal Sëñ Abdou Xaadir ji, sooy wax ak moom ci li jëm ci màggal gi, lépp loo ci yéem sax dalay wax ne loolu bëriwul, ndax ku la boole ci Sëriñ Tuubaa amoo fayam. Loolu it wàcc ba ci ay magi boppam, ci ay kilifaam, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh ba ci suuf, ñoom ñëpp. Loolu gis ngeen ne sëriñ bi day sàmmanteeg moom bu baax. Loolu nag bi mu ñu ko digalee ñu topp ci ginnaawam gis mu koy doxee, ndax nag alquran daf ñoo wax ne ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al kitaab afala tanqiluun. Loolu nag ñu gis moom loolu mu ñu kii yëpp bi ñu koy xool gis ne sëriñ bi loolu lépp moo ñu ci jiitu, mën ñu ci ba pare nag wax dëgg fa Yàlla am di ñu ci teete, di ñu ci tàggat. Kon loolu mooy li nga xam ne xam nañ ko ci moom. Beneen bi si topp nag mooy sëriñ bi day koo xam ne royukaay la ci fànn yépp, ndax li ëpp solo ci nit muy xol mooy sëñ bi suñu borom daf ko dimbale, may ko xol bu rafet, may ko xolu yërmande, mais may ko xol bu baax a baax a baax. Ba ñun ñi ñëpp di taalibe yi mu ànd ak ñun, kum ci ànd ak rek li ngay yëg mooy bëgg laa jëriñ a tax mu ànd ak yow, waaye du bëgg laa jëriñu. Loolu day weddi nag ñiy wax naan sëriñ si dañuy exploiter nit ñi, waaye ñun de liñ xam ci sëriñ si njabootu Sëriñ Tuubaa gi mooy kuñ ànd ak, na ko Sëriñ Saaliw waxee woon ne ñun de kuñ ànd ak bëgg laa jëriñ moo tax, waaye du bëgg laa jëriñu. Loolu nag ñun de dañ koo seere ci sëriñ bi bu baax a baax a baax, fu mu toll mi nga xool nu mu jëriñee taalibe yi ci saayir ak ci baatin nag. Nga xam ne sëñ bi moom boo koy xool bu baax da ngay gëm ne dafa bokk ci ñaanu Sëriñ Tuubaa bi mu waxoon zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu, mooy ay sët wala njaboot gu baax goo xam ne seen yitte yépp mooy yeesal li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Kon moom mel na ne bokk na ci ñaan googu, comme ni nga xam ne moom moo dal sëtu Sëriñ Tuubaa yi. Bu dee ci wàllu nag liggéey, sëriñ bi ñun biñ ko xamee ba tey ci toj ay àll di fa def ay tool wala di fa def ay daara ci lañ ko xamee.
Boo jëlee daaraam ji nga xam ne moom lañ naan Mouré, nekkee ci Kolobaan Saalum, Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir mi ngi ko sanc ci atum 2002 ci ndigalul Sëriñ Saalihu Mbacke. Sëriñ bi di fi jàngale alxuraanul karim, tarbiya ak mbay.
Daara bi fii mooy Touba Mouré, dëkkub Cheikh Bassirou Abdoul Khadir. Ñu ngi ko sanc ci 2002. Ba mu sampee daara ji la samp daara jàng. Fii moom liggéey ak jàng moo fi nekk. Waaw, kon daara ji yàgg na. Mu nekk lu am solo loo xamante ni sëñ bi mu ngi ko fiy def. Xëy na ñu bari xamuñu ko, waaye sëriñ Bassirou moom naka jekk moom ci liggéey la nekk ak jàngale. Fii nii ñoom fi lañ dëkk ci biir daara ji. Fee nag mooy kër sëriñ bi.
Daarul Xaddim nekk ci Touba ci yoonu Belel bi. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir am na fa daaray alxuraan joo xam ni mi ngi ko sanc ci atum 2006. Daara ji alxuraanul karim rek lañ fiy jàngale, boole kook yar ci yarub lislaam.
Waaw, daara ji nag ñu ngi ko sancoon ci atum 2006 lañ ko sancoon. Sëriñ bi nag mi ngi ko sancoon it ci ndigalul kilifaam yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkan, Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Khadir gi nga xam ne ñoo nekk ay kilifaam. Mu doon daara joo xam ne daara la joj boo bëggee xam doxin wi, daanaka boo xamee daara yi Sëriñ Saliou rek xam nga doxinu daara ji, ndax ñëpp noo xam ne noonu la ko daan defee ci yar ak ci jàngale, noonu la daara ji di doxee ci wàllu yar ak ci wàllu jàngale. Daara ji nag bari na ay xale yoo xam ne ñi ngi fi, seenum njàngit la ca war ci taxaw ci wàllu dund ak ci wàllu nekkin yëpp sëriñ bi moo leen ko yoral. Fi la ñuy lekke, fi la ñuy naane, fi la ñuy fanaan. Duñu yelwaani añ, duñu yelwaani reer, duñu yelwaani ndékki. Lépp sëriñ bi moo leen ko gàddul, ba ci sax yére yi nga xam ne moom la ñuy sol moo leen ko gàddul. Seenu lim nag takku na. Ni ko sëriñ Saliou daan defee rek noonu la koy defee, comme ni ko kilifa yu baax yi daan defee ay waajuram sëriñ Abdul Xaadir. Képp koo xam ne am nga yaakaar ci ñoom, jël sa doom jox leen ko, boo dikkee jébbal ko sëriñ bi. Bu ñëwee ñun dañ koy saytu xool ko, bu dee ku daan jàng la ñu xool am njàngam fu mu toll, bu dee ku mës a jàng la ñu xool nan lañ koy yoon lañ koy jaarale ba dalal ko jàng ba mu jàng ba fër ij, bu ko defee ñu teg ko ci yoon.
Mbooleem daaraam yi nag moom sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir da ko yittee lool, bëggul benn yoon ndongo yi nga xam ne ñoo fiy jàngee di tumburanke. Moo leen yoral seen lépp, muy dund gi ba ci wàllum paj gi.
Programme mooy ñi ndaw ñi nga xamante ne ci jàng lañ toll. Fi la ñuy jànge, fi la ñuy fanaan, fi la ñuy lekk, fi la ñuy fajoo, fi la ñuy defee lépp. Amul fenn fu ñuy dem. Fi ne ku ci dara ki hôpital baa nga ne sëñ bi moo ko fi def. Bu fi dara dal muy fii ak tund weeg ñëpp ci hôpital bi ngay dem faju. Maanaam kon jëggaani wuñu dara, lépp sëriñ bi moo leen ko yoreel, lépp sëriñ bi moom moo koy def.
Njàng mi nag comme njàngum cosaan ma rek la, comme njàng mi nga xamante ne mag ñu baax ñi daan nañ ko jàngalee, mooy jàngal xale bi ak yar ko, surtout yar ko, toqi ko ci yoonu jub, toqi ko itam ci yoonu lislaam, toqi ko itam ba nga xam ne bu génnee société bi danañ ko mën a jariñoo ci wàllu jëflante, ci wàllu nekkin ak ci wàllu dëkkin. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ne moom mooy tax sëriñ bi sañ ci daara ji.
Ku ci jàng alxuraan ba mokkal da nga jàng xam-xam. Waaw, loolu moom mooy yoonu njàng. Waaw, boo jàng alxuraan ba àggale nga dem jàngi xam-xam, xam say farata. Dañuy jàng alxuraan waaye dañ ciy boole di jàng xasida. Waaw, noonu moom mooy programme daara ji. Waaw, gone yi toll ci jàng rek lañ nekk.
Ci dëkk bu sell bi di Touba, boo weesoo hôpital bu yees bi nga xam ne moom lañ fi taxawal, sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir am na fa yeneeni daara, muy daara joo xam ni alxuraanul karim rek lañ fay jàngale, boole ko ak yar. Daara ji ñu dëppee ko Jannatul Firdawsi. Lépp loo xam ni daara laaj na ko ak bërëb boo xam ne dañ ci toppatoo ay gone, taxaw leen ba ñu mokkal alxuraanul karim, sëriñ bi def na ko ci barab bile.
Sëriñ moom njàng mi da koo jiital fonk jàng ak yar. Loolu moom mooy li ko fi yitteel. Nañ leen jàngal, nañ leen yar, nañ leen liggéeyloo. Loolu moom mooy li ko yitteel, surtout yar bi, nan yaru. Waaw, nekk ay nit ñoo xam ne ay modèle la ñu doon. Bu ëllëg ak si biir bu ñu fi jógee ku leen gis xam ne ñi yar nañ leen, ñi defar nañ leen.
Daara yi ba ñu leen sancee ak léegi li fi jot a mokkal alxuraanul karim lim bu takku la.
Ñi fi mokkal alxuraan bari nañ, waaye li koy firnde rek mooy kaamil yi ma teg ci sama wet, nga xam ne ay kaamil alxuraan lañ toll ci ñeenti kaamil yoo xam ne dañ ko bind nii ba noppi ba topp ko, seeni borom mokkal alxuraan. Noonu la itam la am ñeneen ñoo xam ne mokkal nañ ba jóge fi nekk ci yeneen daara yi sëriñ bi. Am na ci ñoo xamante ne mokkal nañ, ñu ngi fii ci biir daara ji di continuer seen njàngum xam-xam. Ndax daara ji moom buñ la jàngalee ba nga xam ne mokkal nga, li ngay njëkk a def mooy buñ saytoo ne yow mi mokkal nga, da ngay beqi comme ni ko mag ñi daan defee njàngum cosaan. Beqi mooy jël alliwo di bind te li ngay bind doo ko gestu, boo noppee yóbbu ci sëñ daara bi mu toppal la. Wala toppalee boo xoolee gis ne li nga beqi baax na, boo ko defee ba kaamil bi jeex ci lañ lay door a nag permettre nga mën a bind kaamil.
Boo xam ne boo ko dee bind doo ko gis, ba noppi ñu topp ko jébbal ko sëriñ bi.
Mboolem liggéey yi nga xam ni Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre moom lay liggéeyal Yàlla suñu boroom, di ci liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim, da ko royee ci Sëriñ Saalihu Mbacke ci liggéey yu am solo yi nga xam ne def na ko ci réew mi, ci jàngal gone yi ak yar leen, waaye nàmpatal leen ci wàllum liggéey. Loolee moom moo tax moom Sëriñ Bassirou Mbacke bëri nay ndongam yoo xam ne da leen a joxe woon ci daaray Sëriñ Saalihu Mbacke yi.
Sëriñ Bassirou nag njàng moom léppam référence mooy Sëriñ Saliou. Népp nu Sëriñ Saliou daan doxee, soo ñëwee ci daaram loolu lay doxal, loolu lay gëstu, ci loolu lay dox. Népp noo xam ne Sëriñ Saliou doon na ko yore daaraam, muy njàng mi nga xam ne bañ na ko sax bu ñu yëkkati xasida ci njàng yi, air yi nga xamante ne mooy air yu yàgg yi nga xam ne moom lañ fi fekkoon, mag ñi daan ko jànge, moom lay jàngaloo ko. Ne jàngalekat yi moom sëñ bi moo leen di mooy xool kuñ xool bañ ne kii ku mën a jàngal, surtout ñi jaar daara Sëriñ Saliou nga xam ne am nañu yar, am nañuy teggin ba noppi jàng, ñoo ëpp ñooñu lay indi, waaye da leen di jàngal, waaye da leen di fay nag. Waaw, da leen di fay. Xañ na sax am na gone yu mu yor yu mën a jàngale, waaye fonk gum ko fonk day tax mu indi keneen di ko fay pour ñuy jàng.
Programme bi ni mu demee mooy comme daara ji moom xale yi demuñ fenn, defuñu dara. Bu fekkee ne am na dara lu ñuy def mooy setal daara ji ba mu set waxtu bu nekk, ba nga xam ne ku fi ñëw dana xam ne daara ji ñu ngi koy taxaw. Bu ñu xëyee suba gi danañ teel a yeewu bu ñu jullee fajar, ndax daan nañ gën a teel a yeewu sax, waaye sëriñ bi moo ne comme xale bi teel a yeewu day waral nelaw yi di bëri. Li ciy baax mooy bàyyi leen ba 5 heures ñu yee leen, bu ñu yeewoo ñu jàng. 5 heures la ñuy tàmbali jàng, bu ñu jàngee ba 7 heures 8 heures ñu tari, bu ñu taree seen bind dem ndékki, bu ñu ndékkee ba noppi dellusiwaat dem setal daara ji ba mu set, ñu dellusi jàng seen wet. Bu ñu jàngee wet ba ay boori 11 heures midi ñu tari wet, bu ñu taree wet wàcc, bu ñu wàccee dallu, ñiy bind dem bindi, ñiy beqi dem beqi, bu añ jotee ñu añ, bu ñu añee pause ab diggante 2 heures 3 heures pile ñu duggaat. Bu 3 heures jotee bu ñu duggee ci la ñuy jàng nafar, muy liñ paase tari. Buñ ko jàngee ba ay vers 4 heures 5 heures ñu tari, buñ taree ba noppi door a dem àggale ji nag yi ñu doon def. Benn ñu dawal seen bind bi nga xam ne moom la ñu war a jàng suba, nga xam dañ koy dawal ci ngoon gi tuuti. Bu ñu nee ba ay 18 heures ñu wàcc, bu 18 heures bu ñu wàccee dañ leen di bàyyi ñu dallu, duñ nekk ci daara ji bind. Ñi nga xam ne ñoo am ay yitte yu sew sewaan yi ñu def ci daara ji, wàllu liggéey beeg yooyu ñu dem defi ko. Bu ko defee nag bu ñu jullee timis ba noppi nag ñu jàngaat diggante timis ak gee. Bu ñu sëlmalee gee nag dañuy wàcc tëdd, ndax duñ dem fenn. Bu ñu sëlmalee gee reer tëdd, ñu tëddee noonu la programme bi di doxee.
Njàng mi jëm ci tutànk yi ak yar gi, sëriñ bi da ko yaatal ci ay gox yu wuute ci biir réew mi. Boo ñëwee fi nga xam ne moom moo di Dakar, sëriñ bi am na fa daara ju mag joo xam ne ñoo ngi ko dëppee Muxaddamatul Xidma, di daaray internat ak externat. Maanaam ndongo yi am na ci ñoo xam ne ci daara ji lañ féete, fi la ñuy fanaan. Noonu it la amee ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi. Mu amit njàngum français li dalee ci jardin d'enfants ba keroog ngay def BFEM, lépp di njàngum franco arabe.
Suñu daayira bii nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, daara ji tey am nañ lu ëpp 500 ndongo yoo xam ne ci diggante ñu fi internet ak ñu externe, mooy di jàng di wàcc ak ñu fi yendu. Daara ji nag mi ngi tàmbalee ci rawda muy maternelle ba i'dadiya muy troisième collège, nga xam ne am na primaire am na collège. Nga xam ne daara ji bi ñuy door a tàmbali 2004 alxuraan rek la woon. Bi ñëwee ba 2008 ci lañ ko formaliser, def ko daara joo xam ne xale yi dañuy jàng di mokkal. Ba 2008 2011 suñ xale yi njëkk a mokkal nag, ñu gis ne bu ñu leen bàyyee ñu génn dem dañuy ñàkk alxuraan ji, te tubaab day wax ne l'environnement détermine l'être bien, dafay jeexital ci doomu aadama. Ci lañ jëlee nag franco arabe dugal ko ci, ba pare dugal ci internat, nga xam ne xale bi dafay boole alxuraan ak franco arabe. Bu yeggee CI lay tàmbalee français bi ba bu yegg CM2 mu wàcc. Nga xam ne at mu jot dañ koo def tawsiyan, maanaam buy def CI nangami xisib yi lay jàng, ci lay fere iji, buy def CP nangami xisib yi, ànd koog nag ñetti weer yu ne dafay am taqyim, muy évaluation, natt boo xam ne dañuy natt xale bi. Su yeggee CM2 day daal di wàcc. Am na xale yoo xam ne sax C2 la ñuy wàccee wala CM1. Su wàccee nag am entrée en sixième, moom toppaat sixième collège, mooy awali i'daad yi. Bu ko defee bu toppee cinquième Daa di mokkal quatrième mu tari. Bu taree nag daa di commencé beqi boole koog majaalis bi, nga xam ne xale bi buy am BFEM day feetu mokkal na ba beqi ba pare majaalis bi ci ànd ak téere sëriñ bi ak téere yi ñu fi baaxoo jàng ci ëpp dana ko jàng. Su ko defee nag su génnee day dem ci école état bi muy lycée di def seconde. Booba nag da koy booleeg su wàccee su ay parents farloo muy ñëw ci daara ji continuer bindam ak majaalisam ak njàngum diineem. Waaye nag ñi nga am ambition dem ba lycée, nga xam ne xale bi bu fi génn bac la fiy génne, ngir mën a anticiper lii nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Mountakha bi, nga xam ne xale bi dina mën a dem université Cheikh Anta Diop, waaye dina mën a dem ci Cheikh Ahmadou Bamba bi, waaye sax dina mën a génn bitim réew ndax ay diplôme reconnu la ñu am. Daara ji nag ba nii ñu wax recruter na lu mat 52 personnes yoo xam ne fi la ñuy xëy di fi wàcc. 2014 si lañ jëndee terrain boo xam ne wax dëgg fa Yàlla am R+4 la, ñu tabax ko pour mu nekk internat. 2020 ñu jënd beneen terrain boo xam ne ñu ngi ko jàpp tamit defaat ko R+4, lépp mu nekk ay infrastructure yoo xam ne dafay méngoo enseignement de qualité li muy laaj.
Njàngaleem alxuraanul karim gi ak sancug daara yi, sëriñ bi da ko boole ak liggéey, mu liggéey boo xam ni dafa jëm ci tool yi. Boo ñëwee fii ci Jolof, boo weesoo Ranch de Dolly ci wetu dëkk bu ñu naan Thiel, sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir am na fa ay tool yu mag yu ñu dëppee Hisnul Abraar. Tur wi bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke moom sëriñ Basiiru di xalifa général des Mourides. Muy tool yu yaatu yoo xam ni sëriñ bi waajal na ko ci weeru mars 2022 bi ñu génn, ci ak ruuj mu yaatu mu fi woote woon ngir fas yéene fee bay, waaye it taxawal fi daara ju yees joo xam ni dafiy jàngale alxuraanul karim di fi yar ndongo yi. Muy daara ji nga xam ni liggéey bi daanaka léegi mu noppi. Fii ci tool yi Hisnul Abraar yi door nañ fi mbay mi ci atum 2022 bi, muy mbayum gerte, dugub ak mboq.
Bërëb bi ñu nekk mi ngi tudd Hisnul Abraar, di bërëb Sëñ Basiiru moom Sëñ Abdou Khadir. Liggéey ak jàng lañ fi def. Ren nag sëñ bi lim tàmbaleegul gerte la ak mboq ak dugub. Dugub ji nag xam naa moom comme dañuy door a tàmbali li ñu ci def moom bëriwut, moo tax gerte daal lañ fi ëpp lu ñu def. Gerte gi nag li ñu fi def mi ngi toll ci 11 tonnes 700. Matériel bi koy bay xam naa mi ngi toll ci ñaari tracteur lay doon. Ñaari tracteur bu ci nekk day ànd ak day am machine labour, am machine ji, am machine bay. Tracteur bu ci nekk it ñaari chauffeur la am. Chauffeur yi ndax gerte gi machine tracteur bi li mu baaxoo liggéey mooy balaa ji gerte day labour par door a ji.
Sëriñ bi tracteur yi lay bayee ndax mooy gën a may gone ñu gën a mën a jàng, ndax boo yoree ak jur gone yee leen di toppatoo te kon da leen di yàqal seenum njàng. Te sëñ bi moom njàng mi da koo jiital fonk ko, jàng ak yar, loolu moom mooy li ko fi yitteel. Nañ leen jàngal, nañ leen yar, nañ leen liggéeyloo, loolu moom mooy li ko yitteel.
Jamono jii ci ji lañ toll, xam naa ji mi nag yegg na moom, waaye dañuy xaar tuuti gerte gi sax, ndax waaye sax bi dafa doon ñaari nji mi dafa doon ñaari pàcc. Bi ñu njëkkoon ji moom sax na ba génn, waaye bii des day door a toll ci sax di door a génn rek. Te buñ ko muñalee tuuti ba gerte gi màgg tuuti ci lañ koy commencé, ci lañ koy tàmbali laa koy xotti. Xotti mooy bay, nañ ko xotti benn yoon ba ñaari yoon.
Bu dee ci wàllu liggéey tool yi itam, lépp loo xam ne sëriñ bi mu ngi ko fiy bay, addiya lay doon joo xam da ko yëkkati yóbbu ko ci sëñ bi joxe ko, waaye nekkul loo xam ne ñu ngi koy bokkal di ko liggéeyal ñëpp, day dajale lépp dem joxe ko addiya. Moom noonu lay liggéeyee depuis mu sampee daara ji ba léegi nag.
Waaye xam naa dañ koy muñal tuuti bu saxee ba gerte gi xaw a màgg, ñu xotti ko xotti bu njëkk, bàyyati ab diir mu kee ñu door ko xottiwaat. Xottiwaat moom dañ koy bàyyi ba mu ñor ñu doog ko deqi, deqi dajale ko, naaf ko daal koy bàcc jëri ko, taqale gerte gi ngooñ mi, boobu la foofu la tool yi yem. Li ñu xamante ci tàmbali moom dawul toll noonu, ku ñu wax kii de door a tàmbali naa ñaan la bay na lu toll ci 10 tonnes moom ci tàmbali, kon da nga xam ne kooku moom wax dëgg yàlla jàmbaar la lool. Te it xam naa yéene moom bu ko yàlla sottalee moom ku fi ñëw di nga xam ne kii liggéeykat la, ndax door a tàmbali rek def 10 tonnes da nga xam ne kooku moom am na yéene bay te jàmbaar la.
Yoon wi nga xam ni sëriñ bi ci la teg ndongo yi da cee farlu lool, nàmpatal leen ci liggéey ak jaamu Yàlla.
Yàlla dafa dogal ñun ñu nekk ci loolu la ñu yar, liggéey surtout jëm ci ay tool. Waaye lii moom royukaay la ci bépp kilifa ak képp ku ñuy tudd ñu tudd Sëriñ Tuubaa, ndax doomi Sëriñ Tuubaa yi ci lii lañ leen xamoon. Dem ba ci digg àll bu xonq ci nga dagg fa lu yaatu lu toll nii, yóbbu fa ay nit, yor leen seen lépp, di leen dundal, di leen faj, di leen toppatoo, indi fa matériel bu doy. Loolu lañ xamoon ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Kon suñ gisee seen Sëriñ Tuubaa di ko def, waaw, dañuy xam ne kon topp na tànk way juróom yi. Te lii moom du lu yomb moom. Àll bi moom, ku xam àll bi ni mel, nga ñëw fi def ko nii, di fi liggéey lu toll nii, ku xam ab àll da nga xam ne kon loolu yombut. Waaw, kon moom taxawaayam dañ koy rafetlu lool wax dëgg Yàlla, te ñëpp war nañ ko cee roy, ndax lii moom su yaatoon ci réew mi rek moom mooy li gën a gaaw yóbbu am réew ci kanam. Loolu moom ku ñëw ba gis da nga xam ne buñ ci amoon ñu toll ni moom ñu bëri, kon réew mi dana weesu fii. Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla dara manqué fi. Tumuraanke la baaxoo ak métti, waaye wax dëgg Yàlla fii moom tumuraanke fi te méttiwut, ndax it dund bi doy na, am nañ ndox, dara manqué fi. Sanc moom da nga daan rooti di rootaani, te fii wax dëgg Yàlla rootaani oto moom, donte ne forage bi noppeegul it, indi na fi oto boo xam ne moom moo gaare ci biir kër gi, mbandu citerne bu mag moom saa su jeexee day dem duywaat ñëw gaare, ne moo ñu yor ci wàllum ndox. Def na fa am magasin boo xam ne lu jëm ci li ñuy dundee lépp moom mi ngi ci biir, moom dara jeexu fi moom ci biir, lépp mi ngi fi. Ndax lim def fii ci matériel doonul ni fii dong la ko am, ndax am na jeneen daara, am na yeneen i tool, ndax mi ngi yëngu ci wàllum xaal di ko bay, xaal ju mucc ayib sax.
Liggéeyub tool yi di mbay mi, Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir yemalewu ko ci mbayum nawet rek, day def culture maraîchère ci toolam yi nga xam ne ñoo nekkee ci Pout ci région de Thiès. Ñu dëppee ko Taysiirul Asir. Sëriñ bi di fa bay xaal, haricot, soble, tamaate ak yeneen légumes. Lu bëri ci mbay mi da koy exporter yóbbu ko ca bitim réew. Boo jëlee wàllum xaal gi, ci 3 weer rek dañ ci produire lu toll ci 1400 tonnes.
Toolam yi nekk Pout, liggéey la fay def, di def ay production ci wàllu melon, mu ciy produire loo xam ne lenn li ñu koy exporter, lenn ñu ngi koy jaay ci biir réew mi, ak création d'emploi bi muy def. Te loolu lépp nag sëriñ bi wax dëgg fa am boolewu ko nit ñi di ko xam.
Mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir jaayanteeg moom, da leen a digal ci mboolem bërëb yi nga xam ne ci la ñu nekk ñu fay taxawal ay daara di fa jàngale alxuraanul karim, di yar gone yi. Yenn ci bërëb yooyu, Tukaar nekkee ci région de Fatick ak Jàkke Yéen nekkee ci région de Diourbel.
Ñun daayira yi nga xam ne ñun ñoo jébbalu ci moom ak fu ñu fi nekk ci biir Sénégal, daf ñoo organiser nos ñu, ndax ñun suñu daayira bi ñu ngi tudd Muxaddamatul Xidma, beneen daayira mi ngi tudd Nuuru Daarayni, waaye daf ñoo nos ñun ñëpp tuddee ñu fédération Taawunu ala xidmati Cheikhul Khadim, soppee sëñ Abdou Khadir, nga xam ne moom lépp rek da koo delluwaat ci sëñ Abdou Khadir ak sëriñ bu mag bi mu ko sosee nag. Ñuy dox di dox ba Yàlla dogal porte parole bi ñëw ci moom, dafa dajale jëwriñ yëpp, ku mel ne man ak ku ñuy wax sëñ Malick Diop ak sëñ Ahmad Ndiaye ak sëñ Assane Diop, mu yónni ñu ci région yi benn mission boo xam ne sëriñ bi daf ñoo wax nañu fu ngeen fi dem ci daayira yooyu nga xam ne ci man lañ jokk, na ngeen leen soññ daayira ba ñu def fa daara di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, waaye di yar gone yi ci xasaay di ak taalibe.
Barab bii nu nekk muy Touba Toucar, muy ëtt boo xamante ni ëttub lislaam la, ndax defe naa ne fii gis nga léegi xale yi ñu ngi ci alxuraan ji, ñu ngi ci xaside yi. Daara ji nag 2019 daal ci la liggéey bi, ci lañ dugg ci liggéey bi door ko, waaye nag ci ndigalul Cheikh Mamadul Bachir moom sëñ Abdul Xaadir gaaral ko liggéey bi. Cheikh Mamadul Bachir xam ne lii rek la Cheikhul Xadim bëggoon, ndax Sëñ Tuubaa képp ku koy liggéeyal te bëgg ci am ngërëm lu wóor, faaw nga laytaay ko ak alxuraanul karim, ndax Cheikhul Xadim moo bind ci xalimaam ne bustaani kitaabullahi, ku bëgg a xam sama tool Man Seexul Xadim yor sa gopp am yéene bëgg ma cee bayal, nee na kitaabullahi mooy téereb sun borom bi. Liñ fiy jàngale mooy téereb sun borom bi di alquranul karim ak xasaayiti Sëñ Tuubaa yi, ak itam di leen yar yarub lislaam. Te yarub lislaam bi ci gën a wóor nag mooy nu tënk ci njàngaleem sëriñ bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen jàngal ci daara ji. Mboolem xale yi yëpp ñu ci ëpp fii lañ daree alquranul karim ba ñu ci bëri sori nanu. Ñenn ñi itam ñi ngi jàng xasida. Mboolem xoole itam da nga xam ne ñii ay murid lañu, dañuy dund Sëñ Tuubaa. Te it alxames gu jot dong yi fi nekk ñu ngi fi def guddig àjjuma. Alxames gu jot daan wàcc kaamil alxuraan boo xam ne dañ koy def addiyee Sëñ Tuubaa te kenn du leen rax. Jàng fi ay limi xasida te kenn du leen rax. Ànd koog waa dëkk bi nag dundal guddi gi ba mu sori.
Daara ji mi ngi nekk fii ci Touba Jàkkeel. Jàkkeel mi ngi ci région Diourbel, ci commune bu Patar. Daara ji daara Alquranul Karim la. Ñu ngi ko sosoon 2019 le 26 août. Daara alquran la, waaye dañuy jàngale xasida, day yaraale xale yi teg ci. Ne nañ daa fekkoon ñu nekkoon ci leneen di def ay bis chaque année, mu ni lii nag baax na, waaye daa am lu ma gën a yitteel. Li ko gën a yitteel mooy ñu taxaw ci tuttànk yi, jàngal leen, yar leen. Ndax ñaar yi mënut a ñàkk ci doomu aadama, mooy jàngal xale bi, yar ko, bu màggee mën a xam mooy kan. Loolu moo taxoon mu joxe ndigal ñu teg xeer wi, mu ñëw fekk ko, joxe ndigal ci koñ bi, defi ñaan ba suñu borom sottal ko 2019 ba léegi daal daara jaa ngi nii, ci ndigalam la soto daal. Programme bi dañuy yeewu njël 4 heures, bu ñu yeewu njël 4 heures jàng ba 7 heures 30, xale wàcc dem te daal noppalu. Ba ñu xëyee suba 8 heures 30 ñu dugaat jàng ba 1 heure ñu wàcc. Bu ñu jàngee sax ba midi 30 nit ñi dañu commencé wàcc, ñi wàccagul nag ñu des ak ñoom ba dem dama moom ba 1 heure. Ba 1 heure ñu wàccaat ba 14 heures 30 ñu dugaat, ba 14 heures 30 ba 18 heures ñu wàccuwaat. Bu fekkee ne alxames ajuma ci guddi gi, xale yi ñoom ñu féetoo kuréel bi, ndax bu duñ ko jàng mën a ñoom dañuy kuréel, ñu kuréelee ba nodd gee ba julli ko pare, ñu daal di daal noppal ba suba.
Liggéeyub Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir ci ndaw ñi, ginnaaw njàng mi ak tarbiya gi, yar gi ak liggéeyub tool yi, am na centre de formation professionnelle boo xam ni taxawal na ko ci Touba, mu lëkkaloo ci ak état bu Sénégal. Ñu fay amal formation ci wàllum informatique ak lépp lu ci aajowu, di def transformation produits locaux, entrepreneuriat, di leen jàngal nu ñuy defaree ay détergent ba ci eau de javel. Centre de formation bi mi ngi jàkkaarloo ak këram gi nga xam ne moo nekkee ci Guédé.
Ndax ci biir bëgg njàngam moomu ak xam fi jamono jëm ak dégg gi mu ko dégg, am na benn centre de formation bu ñu tuddee centre de recherche et d'essai bu soxna Roqee Bousso, mi ngi nekk Guédé ci wetu këram. Sëriñ bi infrastructure yi rek def na ci 7 millions ñu tabax ko, donte amoon am na yéene mu weesu foofu. Bi mu ko tabaxee ba pare, def demande ministère de l'enseignement supérieur, ñëw indi ko, defal ko fa ay machine, mu nekk centre boo xale yi dañ leen di former ci informatique. Su ma waxee informatique, bureautique ci la bokk, infographie, maintenance, waaye nag dañ leen di former sax ci ay réseau, dañ leen former ci wàllu comptabilité ba ci entrepreneuriat. Waaye ànd ak loolu da nga naan comme xale yi jàng rek la mun a déedéet, ba ci ñi nga xam ne ay soxna lañ, ñi leen defal foofu ay transformation agroalimentaire, ñu ngi def ay saponification, di defar ay saabu, defar ay eau de javel, di defar tamit ay jus, transformation rek. Loolu nag am na ci pas-pas boo xam ne bëgg nañ defar ay kii formation xam ne day am benn chaîne de valeur, xale yi bu ñu bayee ba transformation yi ba niñ koy écouler ci marché bi. Loolu tamit ñu dugal ci entrepreneuriat, mais tamit ñu ngi ciy dugal lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam yu bees yi, jëm ci développement personnel. Loolu tamit sëriñ bi mi ngi ciy liggéey, ñu ànd ko ak Daara Moukhaddamatoul Khidma, ñu ciy liggéey ak moom.
نفعني وبي ينفع الورى ولي قاد بالنبي صورا خذ بكون لا وكوني.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir boolewul dara ak i wax, ci liggéey ak jaamu Yàlla rek ci la nekk.
Taxaw ndaw ñi, yee leen ci àddina, tarbiya leen ba bu ëllëgee ñu mënal seen bopp. Gis-gisu sëriñ bi nag weesu na fii, ndax am na ay naal yu mag yoo xam ni am na ko. Bokk na ci projet complexe di daara ju mag joo xam ni ñu ngi ko xayma ci 3000 mètres carrés. Muy bërëb boo xam ni dañ fay boole mboolem xam-xam yi di ko fa jàngale. Mu war a am lu toll ci 111 néeg. Lii bu noppee dana mën a jël lu bari ci ay ndongo ñu fay jàngee. Lépp ngir waajal ñi nga xam ne ñoo war a doon magi ëllëg, di mag ñoo xam ne dañuy mokk lool ci seen wàllug diine, waaye kenn du leen mën ci wàllu liggéey.
Yéen mi ngi am projet boo xam ne yaakaar naa dana toll ci 3000 mètres carrés. Ñu war faa def benn complexe boo xam ne dafay intégrer mbooleem xam-xam yi jëm ci wàllu tàmbalee ko ci maternelle ba terminal. Xale yi di mokkal alxuraan, di fa jàng xam-xam yi weer, di am ay formation académique. Sëriñ bi loolu moom moo nekk vision. Muy internat boo xam ne internat modèle lay nekk, boo xam ne dina mën a jël en temps normal 1000 internes en raison de 111 chambres, maanaam nga xam ne néeg bu ne dina am ñetti lits superposés bu trois niveaux. Donc boo xam ne tamit dina amaale ay bloc administratif, dina am jàkk, dina am ay salle coranique yu ñuy jàngee, waaye dina am réfectoire ak cuisine, mooy fi xale yi xewloo, waaye tamit dina am infirmerie boo xam ne moom mooy taxawu xale yi, waaye dina am centre commercial boo xam ne xale yi la ñuy soxla ci wàllu jàng ak jënd ak yooyu yëpp dana fa daal di am. Xam nga Sénégal liñ xam mooy mazar, maanaam loo xam ne day feeñ, waaye sëriñ bi wax dëgg fa Yàlla mi ngi liggéey ci développement personnel, te développement personnel dara jiituwu ci jàngal nit ki, yar ko. Waaye xam nga jàngale moom, boo xoolee li ñu am fii ci Sénégal, ñëpp a ngi jàng, ñëpp bay daanaka koo gis sax boroom xam-xam, mais nit ku jàng ba pare la taxoon jàng ñu di ko def moom moo des. Te loolu Sëñ Tuubaa moom la ñëwoon pour saafara njabootam gi, ci loolu lañ nekk, sëriñ bi tamit ci loolu la nekk. Moo tax daara yi nga xam ne mu ngi koy samp ak yi nga xam ne njabootam a koy yor yépp da leen di soññ ci xale yi luñ jàng-jàng nañ leen yar ci taalibe, ndax Sëñ Tuubaa dafa fa kasratul ilmi bi xayril adab jaalibatul ilal aza wa taab. Te Sëñ Tuubaa moom dafa mës a fonk jàng, ndax lil Mustafa lii banaa xuduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabar. Sëñ Tuubaa ñaanoon na suñ borom may ko jàngukaay boo xam ne jàngukaay boobu nag boo ko déggee fu fi njabootam nekk rek di génne nit ñi ci réer, di génne nit ñi ci alkande rek, dafa tabbi ci ñaanuk Sëriñ Tuubaa googu. Yàllante woon sax loolu nekk ba France. Comme sëñ Bass ñi ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, projet yi mu am Yàlla na ko muy naal yi, Yàlla na ko Yàlla matale, ànd kook ay magam, ànd kook ñi nga xam ne ñoo ko wóolu ci liggéey bi, waaye ànd kook ñun taalibe.